Asalaamualeykum mbokki jullit di mbokk taalibe yi. Bu ngeen dégloo nañu ubbee, ngeen xam ni bés bu mag ba, bés bi ñu doon xaar, bés bi nag mbokk yi di 5 safar. Buñ ko tuddee nag, xel yépp day dem si Rafah TV, di nag chaîne bu mag ba, di chaîne bi gën a ràññeeku fii si diwaanu Bawol, di liggéeyal Serigne Touba suba ak ngoon. Lépp nag lu yoonu murit xewle, kenn du ko sa jiitu si information yu wóor te leer. Mbokk yi, Rafah TV moo leen di yëgal ni kat mi ngi fas yéene amal 5 safar, di bis bi nga xamante ni nag moo yemook 3 at bi ñu ko sosee ba léegi. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ni nag ñu ngi koy amal si ndigalu Serigne Ahmadou Rafa Mbacké, di seen i soppe, di seen royukaay. Rafah TV ne kat journée sargal bii muy fas yéene amal, ñoo ngi si fas yéene nag delloo njukkal ñenn ñi nga xamante ni seen i taxawaay rafet na loolu si diine ji. Bés bi di am nag 5 safar, yemook 13 wala 14 si weeru septembre. Ñu ni ma ngay xewee ca kër Serigne Touba bi nekk ci Daaru Marnaan, bu 16h jotee jàpp 21h. Mbokk yi, bis bi nag ñu ngi ko fas yéene amal si thème bi di média et société, avantages, inconvénients, perspective, maanaam taxawaayu tasub xibaar ci askan wi. Kan moo ko fas yéene animé? Di Pape Djibril Fall, journaliste. Mbokk jullit di mbokk taalibe yi, bis bi nag Rafah TV mi ngi ko jël dara jàlle ko Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole du khalife général des Mourides, di ko dara jàlle Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, président communication du Grand Magal de Touba, di ministre conseiller auprès de son excellence président Macky Sall, Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, chef religieux, Serigne Seck C3S, Serigne Abdoulaye Dia Sénico, Serigne Mouhamadou Diop et frères, Serigne Gana Messeri conférencier, Soxna Mame Issa Mbacké Ahlul Café, Serigne Fallou Kébé Touba Xéewal Karo. Bis bu mag bi mbokk yi ñuy amal, ñu ngi si woowu njabootu Serigne Touba yépp. Ñu ni fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Di si nag woowu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Choybou, ak it cheikh yi Serigne Touba yépp, mboolem autorité administrative. Di si woo monsieur le maire de Touba Abdou Lahad Ka, di si woo Touba sa kanam ak mboolem membre ak mboolem presse, mu doon presse écrite, presse audiovisuelle. Di si woo mboolem presse en ligne bi, mboolem presse locale bi, fàttewuñu kenn, ñu ni bàyyiwuñu ñenn. Ñu ngi si woo mboolem jàngkat yi, mboolem conférencier yi, daayira Hizbut Tarqiyyah si njiitalu Serigne Youssou Diop, daayira Muqaddamatul Xidma, mboolem daayira si Touba wala fondation wala association, kenn ku Rafah TV mës a jëf leen teel, ak képp ki soppee Rafah TV, ñoo ngi lay woo si bis bi. Rafah TV fas yéene nag sargal ñi nu gën a ràññee si diine gi, yamook nag 3 at bi mu sosee kuréel gi ba léegi, di bésub 5 safar, di xewee nag ci kër Serigne Touba bi nekk si Daaru Marnaan, 16h lay doon jëm 21h. Mbokk yi, ñi ngi ñaan àgg ak jàmm si bis bi, di si woo ñëpp, ñu ni bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu ñenn.